Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wan wala. Maa ngi sant Yàlla, di julli, di salmal ci ab yonantam ak i ñoñam ak i saxaabaam ak képp ko moom ak moom. Di nuyu waa ëttub salaatu ala nabi, nuyób islaam te mooy assalaamu aleykum. Di nuyu waa keppaangu salaatu ala nabi. Tey nag ñu ñëwaat ak yéen ci sunu ñetteelu jotaay ci ngëneelu Makkatal Mukarrama. Xam ngeen ne Yàlla moo tànn Makka ci biir pàkki suuf yépp, def fa néegam bu ñu warmaal ba nga xam ne fa la jullit ñi di jublu ci mboolem goxu àddina yi. Nga xam ne dëkk bu am solo la fa Yàlla. Yàlla tudde na ko ay tur yu bari ci Alxuraan. Makka am na ay tur yu bari, bokk na ca Makkata, bokk na ca Bakkata, bokk na ca Umul Xuraa, bokk na ca albaladul amin, bokk na ca albaladu, bokk na ca albaldatu, bokk na ca maat, bokk na ca masjidul haram, bokk na ci li ñuy wax tahama. Yépp tur la ci turu Makka. Te xam ngeen ne bari tur day tegtale màggaayuk loola. Bari tur Makka, Alxuraan tudde na ko. Wa huwa allasi kaffa aydiyahum ankum wa aydiyakum anhum bi banni makkata min ba'di an asfarakum alayhim wa kaana allahu bima ta'malun basiran. Sourate Fath, aaya 24. Li tax ñu tuddee ko Makkata nag am na ñeenti wax, waaye dama ci tudd yéen rek. Mooy nit ñi dañ ko jublu ci bépp barab bu mën a doon, mel ni daa am acier bu leen ci xëcc. Am na ñeneen sax ñu tuddee ko Makkata mooy ku fa tooñ alko. Ñaareel tur ba mooy Bakkata. Inna awwala baytin wudi'a linnaasi lallazi bi Bakkata mubarakan wa hudan lil alamin. Suratu Ali Imran, aaya 99. Li tax ñu tuddee ko Bakkata am na ñetti wax, ndax nit ñi dañ fay xat-xatloo, dañ fay raj rajloo, wala ñu ne ah moom de amul kuy gann gann lu jublu fa lu dul Yàlla alak ko. Ñetteelu tur ba mooy Ummul Xuraa. Ummul Xuraa, wa kadalika awxaynaa ilayka qur'aanan arabiyyan li tuntira ummal xuraa wa man hawlaha. Allahu akbar. Surtout sóore aaya 7, mooy ndeyu dëkk yëpp. Moom itam indi nañ ci ay wax yu bari, ñeenti wax tax ñu tuddee ko Ummul Xuraa. Ba ñu gudd na moo tax du jariñ ci ñëw. Tuddee nañ ko Maad. Inna alladi farada alayka alquran la radduka ila maadin. Sourate Xasas, aaya 85. Soo demee ci Ibnu Abbas na mu ko nettalee ak na ko Buxaari yu indee, la radduka ila maadin mooy ila Makkata, nga xam ne fa la yonent bi gane àddina, mooy cosaanam. Kon daan la delloo ci sa dëkk. Am na ñu wax ne tamit almaad mooy al axira. Kon mu ngi noonu. Waaye tudde nañu ko albaladu, la uqsimu bi hada al baladi, suratul balad. Alxurtubi nee na mufassiru nañ dëppoo nañ ci ne albalad mooy Makka. Waaye Yàlla tudde na Makka albaladul amin wa hada al baladil amin ci suratu Tiin, aaya 3. Ibnu Abbas radiyallahu anhu nee na albaladul amin mooy Makka. Ibnu Kasir nee na wala xilaafa fi zaalika, loola amul divergence, amul wute. Dëkk bu paisible la, dëkk bu am sécurité la. Waaye danañ ko tuddee alxariyatu. Wa daraba allahu masalan xaryatan kaanat aminatan mutmainatan yaatiha risquha raqadan min kulli makaanin fa kafarat bi anhumillahi fa asaaqa allahu libaasal juu wal xawfi bima kaanu yasnahuuna. Aaya 112, sourate Nahl. Atiyatul Awfi ak Qataada nee nañ mooy Makka. Wa daraba allahu masalan xaryatan googu Alxuraan di wax mooy Makka. Wa ka ayyin min xaryatin hiya ashaddu quwwatan Min xaryatika allati axrajatka ahlaknahum fala naasira lahum, surtout Muhammad aaya 13. Lam nam ma ci alxarya foofa mooy Makka, noonu la ko Ibnu Kasir waxee. Danañ ko tuddee waadi rabbana inni askantu min zurriyati bi waadin xayra zi sarin hinda baytikal muharrami, ba aaya ba jeex, suratu Ibrahim aaya 37, te ñaanuk yonent Yàlla Ibrahim. Ibnu Abbas radiyallahu anhu nee na rabbana inni askantu min zurriyati bi waadin xayra zi sarin, Ismaahila ak ndeyam fañ dëkkoon mooy Makkata, bi waadin xayri zi sarhin, nga xam ne Makkata la, mbay amu foon, ndox amu foon. Danañ ko tuddee al masjidul haram, di sunu borom wax ne subhaanallazi asra bi abdihi laylan min al masjidil haram ila al masjidil aqsa allazi barakna hawlahu, ba ci innahu huwa samiul basir, suratul Israa aaya, suratul Israa aaya ba ci njëkk. Te mboolem amatul mufassirun nee nañ yonent bi ña ngi ko rañaane ca daaru Ummu Haani, mu def masjidul haram muy Makka. Danañ ko wooye al baytul atiq, taxaama yépp ci turu Makka la. Kon bari ay tur dafay tegtale màggaayug loola. Kon Makka dëkk bu tedd la, dëkk bu am ay tur yu bari la. Lii rek leen la ci rek ngir bañ a guddal. Kon Makka mi ngi noonu, dëkk bu tedd la, dëkk bu sell la, dëkk bu bari ngëneel, dëkk bu bari jagle, dëkk bu alxuraan tudd lu bari, sunna tudd ko lu bari. Yàlla wane ngëneel Makka ci alxuraan lu bari bari ak sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Innama umirtu an ahfuza rabba hadihi al baldati allati haramaha wa lahu kullu shay'in wa umirtu an akuna minal muslimin. Dëkk bu Yàlla ormal la. Ibn Abbas nee na dëkk bi di Makka sun borom moo ko ormal, yawma xalaqa samawati wal ard, moom dëkk bu ñu ormal la bi xurmatillahi ila yawm alqiyamati. Mooy dëkk bi Yàlla gën a bëgg, yonent bi gën ko bëgg. Wallahi innaki la xayru ardillahi wa ahabbu ardillahi ilallahi. Ba xadis ba bu jeex. Mooy dëkk bi Yàlla gën a bëgg, yonent bi gën a bëgg. Dajaal du fa dugg, moom ak Madina Munawwara, dajaal du fa dugg. Kon Makka mi ngi noonu. Gis nga Abraha ba mu fa nammee def ab safaan, na ko Yàlla alagee moom Abraha. Waaye nag la ca gën a rëy nag mooy dëkk boo xam ne boo fa jullee kenn julli, daa mel ne julli nga fa, julli nga 100,000 yoon, mi atta alf fudul moom. Loolu nga ne lu màgga la, lu rëy la. Te xam nga 100,000 julli ba ko bëggoon a julli ci julli juróomi ñaata at la? 55 ans yu teg 6 mois. 55 ans yu teg 6 mois moo tolloog mi atta alf. Ndax yaa ngi julli 5 julli ci bis bi, weer wi yaa ngi julli 150 julli ci weer wi, at mi yaa ngi julli 1800 julli benn at, fukki at yaa ngi julli 18 000 julli, juróom fukki at yaa ngi julli 90 000 julli, 50 ans yi. Léegi nag 100 ans yi ci des, cent li ci des 10 millions yi mooy 55 ans yu teg 6 mois. Kon saa yoo jullee benn waxtu ca Makkatal Mukarrama am nga 55 ans virgule 6 mois. Boo fa jullee ñaari waxtu rek, ñaari waxtu rek boo ko jullee day mel ne dund nga 111 ans di julli. Waa léegi boo fa jullee julli juróom nag ci benn bis, cinq prières, julli fa tisbaar, tàkkusaan, timis, gee, day mel ne julli nga 277 ans, 277 at yoo xam ne waxtu julli wu ne da nga ko julli na mbare. Boo jullee cinq prières, juróomi waxtu ci Màkka, am nga loolu 277 ans mu teg 6 mois. Boo fa jullee une semaine rek, une semaine boo ko defee julli ko fa, am nga daanaka 1800 et quelques julli, daanaka rek Sa 2000 at tuuti moo koy manqué, sa 2000 at tuuti moo koy manqué. Lii mooy Makkatal Mukarrama, dëkk bu tedd, dëkk bu barkeel. Kon ña fa nekk nañ profité ci julli ji, ndax occasion la boo xam ne bu la rawee dootoo xam kañ nga koy am. Te nag alhamdulilah ba nga xamee ne am na ci lenn ci borom xam-xam yi ñu wax ne loolu yemul ci masjidul xaraam rek, waaye ci xurum bi yëpp la. Te yaakaar naa boo demee ci côté masjidu Aïsa dana jege 5 kilomètres, 7 kilomètres. Boo demee ca côté Arafat dana jege 20 kilomètres. Yow mi nekk Mina, yow mi nekk Arafat, xamal ne booy julli